Ànd feek kilifa gu nekk, média bu ma mës a jaar ànd naa feek moom ñëw fi ci weeru safar. Mu nekk ku ma doyloo, mu nekk sama royuwaay ci dal gi, ci tekk gi, ci yar gi, ci kàddu yu yiw yi. Mën naa wax ne lu ma am rek ci moom laa ko jànge. Mu nekk koo xamante ne nii yaakaar nañ ko te xeebuñu daraam. Ah, ñoom nag fi ñu ŋànk réew mi, comme ni ma koy waxee chaque jour, ñëpp xam nañ ko. Fi ñu téyee réew mi ñëpp xam nañ ko, waaye niñ ko téyee la ñu xamul. Moo tax dañ leen koy bàyyee di leen ñaanal ñu yàgg fi lool, ndax luñ fiy gën a yàgg muy gën a baax, te seen yàgg fi yàqu fi dara ak defar dong la ak ngëneel ci ñun. Ma lay feddali sama kóllëre Mbàkke, di la waxati ñëwaat naa ci kër gi, kër gi ma bokk, kër gi may yëg sama bopp ak kër gi may gis sama bopp, kër gi nga xamante ne nii su ma fi duggee du ma tiit, su ma fiy génn daf may yokk xel mu dal. Lu ma fi amoon ci problème, saa yi ma fi ñëwee, su ma demee mu saafarawu ba ma am njort lu ko gën. Nee naa safar li tax ma sawar ci, saa yu ma ci ñëwee lépp lu ma ci mës a def, nee naa maay exemple lu ñëpp, yokkute laa ci jël. La ma fi defoon daaw, ren am naa ci yokkute, te bu déwén bi laa ëpp yaakaar ngir sa jëmm ji. Moo tax ma lay feddali sama kóllëre, di la ñaanaat nga nangul ma ci bokk ci sa njaboot, te fas yéene naa ci it sax. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Ma waxaat ko ñëpp fekke ko, ndax fi nga ma féete, li nga ma jariñ, li nga ma jàngal ci jege ma ak sori ma, gisuma ku ma ko defal. Ma lay jaajëfalati, di ñaan rek nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Ma bàyyi la rek nga tëj kàddu yi, defalaat ñu ñaan Mbàkke. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen sant, di leen gërëm ci bis bi ñuy waajal di màggal Tuuba. Di rafetlu bu baax tànk yi, jéego yi ak yitte jeeg pësteef bi, te jëm Sëriñ Tuuba rek tax, ngir jëm Yàlla ak jëm Sëriñ Tuuba. Ndax loolu rek ngeen di xeeñ ci suñ jëmm yi. Waxtu ne dama koy wax, dama naan leen, moo tax ma koy soññ mbokk yi léegi, ma ne leen bàyyi leen yi ñu ci dal ñu nuyoo, ndax mënuñoo gën suñu waajur yi, te gis nañ liñ daa daj ci dékku nit ñi ngir xam ne yëkkatiwuñ leen, Sëriñ Tuubaa leen yëkkati. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di rafetlu tànk yi, leen ñaanal itam ci li ngeen liggéey, Yàlla suñ borom gàttandu leen ci, defe leen ci ndimbal tawféex, ndax wa laqad wassalna lahumul qawla la'allahum yatazakkaruun. Loolu ci seen métier ci la dugg. Te boo xoolee yonent yëpp biñ leen yónnee ngir ñu jottali kàddu suñ borom moo tax mu àgg ci nit ñi. Kon nag yéen itam ngeen xam ne képp kuy wax ñu ne dégg rek la sëñ bi laa waxoon, képp koo xam ne boo waxee ne tekk ñëpp di la dégg, xamal ne mursal nga la ci mursal nga ci ña ngay waxal. Yàllante nga xam ko bay wax loo xam ne njariñul àdduna di ci jóge, njariñul àllaaxira di ci jóge. Kon képp koo xam ne yaa ngi wax rek, ngay natt bu baax daye bu wax ni mu diise, ndax hal yakubbu nnaasa fi nnaari ala manaaxirihim illa xasaidu alsinatihim. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne li ëpp ci ña tàbbi sawra, la leen fa tax a tàbbi, boo leen laajoon mooy kaddu gu ñu wax. Kon kaddu lu mat di bàyyi xel la. Te suñ borom dafa wax ci Alxuraan ne wa quulu linnaasi xusnan, bu ngeen di wax ak nit ñi sax na ngeen koy wodd ba wax ji rafet. Kallimu naasa ala qadri uqulihim, booy wax ak nit ñi it na nga xool fa seen tolluwaay toll nga waxe fa ak ñoom. Kon nag képp koo xam yéen ñi nga xam ne Yàlla def na, damay wax ne képp kuy wax rek na wax moom nattu la, ndax kii wax mooy juum, moo ko àdduna mat ànd, ndax doomu aadama képp moo mat, doomu aadama moom matut, Yàlla suñu boobu rek moo mat. Kon képp kuy wax faaw ngay juum, waaye li am solo rek mooy li ngay def rek jubluwaay bi. Jubluwaay bi mooy gindi nit ñi ak yee nit ñi ñu xam li ñu war a def, xam li ñu war a bàyyi, ak xam masuuliya bi nekk ci wax, lim mën a defar ak li mën a yàq. Boo ko dee natt rek, Yàlla dana la mën a dimbali ba ca desit. Te lu ma ragal la, te maa ngi koy dénk ñëpp, mooy wax moom di ci leble ak di ci fay bor, dara baaxu ci. Li baax nag mooy wax, mooy booy wax rek da ngay wax ngir Yàlla. Boo dee wax ngir Yàlla moom, àdduna du la weddi, jamono du la weddi. Boo ci dee sédd suñu borom mi nga xam ne moo la bind, di waxe la nga gëm te bañ a natt ci li ngay wax lu neex nit wala lu naqari nit. Man loolu moom bokk naa ci ñi nga xam ne Yàlla dimbale na ma ba lu ma koy def du ma wax ndax Sëñ bi daal dafa am ak kilifa goo xam da doon wax, Yàlla may ko ci wax lool. Mu ne moom day waxam baax na, waaye li ko yàq mooy buy wax day bëgg wax lu neex ñëpp. Koy day bëgg dàkkale ci sam xel wax loolu la neex, te loolu day yàq wax. Kon képp kuy wax rek day wax di seeral Yàlla mi nga xam ne lépp lu doomu aadama wax ci àdduna rek, bu ëllëgee daañu ko jàngalaat, mu nekk ab téere. Iqra kitaabaka kafaa bi nafsika al-yawma alayka hasiiban. Raqib ak atiid yi nga xam ne ñoo nekk sa ñaari mbagg, nga xam ne lépp loo wax ñu bind ko, muy kiraaman kaatibiin yooyu. Boo ko dee sédd rek, Yàlla dana li ci dimbale. Te ku ci ne nag, kullun muyassarun lima xuliqa la. Kon ku ne fa mu jëm ak lamtaan ba def ko rek, Yàlla suñu Borom bindoo na ko ci asal. Kon nag ngeen góorgóorlu ci def ko jaamu Yàlla, bañ ko jàpp rek àdduna, ndax àdduna kese daa gàtt. Boo gisee Serigne Touba li mu wuuteeg ñu bari, li mu wuuteeg waa àdduna, wuute koog lenn ci mutasawifoon yi, ndax mutasawifoon yi ñi ci ëpp dañoo jugoon rek wutali asamaan, bàyyi àdduna, te fekk àdduna fi nga mën a jaare ngir mën a dem alaxira, mooy boobu tax fi ma aataaka Allahu daar alaxirata. Waaye nag na nga xam ne ala àdduna taxul a jug, alaxira tax a jug. Wala tansa nasiibaka mina dunya ji mooy àdduna ji li nga xam ne Yàlla suñu Borom cër na la ko, bañ ko fàtte. Loola nag boobaa boo bàyyee xel noonu si dund rek, lépp day jag, àdduna ji day jag. Moo tax Sëriñ Tuubaa boo xoolee mbindam yëpp nooru daari nii lay wax, ñaari kër yi, Matlabul Fawzayni, boo ko seetloo téere bi yëpp noonu lay demee. Nga xam ne àdduna ak àllaaxira ji dañuy ànd. Kon loolu day ñaar yoo xam ne mënuñoo tàggoo, ndax bu sooboon suñu Borom ba mu bindee doomu aadama ñëpp rek mu tàbbalee àjjana, bu fekkonte ne sédd na dara ci àdduna it, kon noonu ma ko waxee ci Alxuraan: walaw laa an yakuna naasu ummatan waahida la ja'alnaa liman yakfuru birrahmaan li buyuutihim suqufan min fiddatin wa ma'aarija alayhaa yazharuun wa li buyuutihim abwaaban wa sururan alayhaa yattaki'uun wa zuxrufan wa in kullu zaalika lamaa mataa'ul hayaati dunya wal aaxiratu inda rabbika lil muttaqiin. Nee na bu fekkonte ne sedd na àdduna bu mu ëpp, nga xam ne jox na ko àqam, kon yéefar yi sax ci àdduna ji nga xam ne ndax ku ne danga am àq ci àdduna, am àq ci àllaxira, kon yéefar yi dana leen tabaxal ay kër yoo xam ne xaalis lay doon ak yéegukaay yoo xam ne lépp xaalis lay doon. Waaye nag ñàkk soxla ci àdduna moo tax nee na boo gisee yéefar yi itam li ñu am ci àdduna bu mu la yëm, waaye jullit bi itam li mu am ci àllaxira, li mu am ci àdduna ci wërsëgam mu bare mu néew, moom am na xam ne àllaaxira ko tax a jóg, àdduna tax koo jóg. Am na nu ko Serigne Touba tënk woon ci Serigne Saliou laa ko dégg woon, muy wax ju am solo joo xam ne ju mat di fàttali la. Daa waxoon ne wërsëg Yàlla suñu Borom ba mu ko bindee da koo xaaj 90 xaaj juróom-ñeent muy 100. Nee na benn bi képp la wàcc àdduna, waaye 99 yëpp nag ëllëgu ko tax a jóg. Mu ne moo tax jullit bi li ko war mooy muñ ak sant, ndax li muy am ci dërëm beekus néew lu toll ne toq bu ëllëgee yéefar bi du ko am 99. Mu ne dërëm boobu yi nag li muy néew akay bari ñépp ko bokk, ka njëkk a juddu ba ka nar a mujj juddu. Mu ne kon nag ndono la, mu ne ndono nag daal laa séddale, te séddale dafa laaju maandu. Mu ne maandu googu nag suñ Borom dafa gis ci tubaab yi, moo tax mu dénk leen àdduna. Moo tax suñ Borom dénk tubaab yi àdduna, taroo ko jàngat da gis ko, xam ne bu fekkee gëmuñ Yàlla it ñu maandu lañ seen doxalinu àdduna. Fa mu ko doon misaale mu wax ne fekk Cheikh Issa Diène ne fa, mu ne ko Issa, bu fekkoon ne yaay dawal saxaar gi, nga dem ba bëgg a deqi, deqi mooy départ, nga seen Modou Moussa di ñëw, mu suñ Modou Moussa, boobaa nooy def? Cheikh Issa ne ko ah xanaa ne Mbàkke ne tekk ba mu dugg ba noppi ma door dem. Sëñ Tuubaa ne ko déedéet, loolu du maandu. Ba doon tubaab yi buñ demee bay bëgg a deqi, seen kilifa gi gën a kawe ca Ndar day taxaw xaar geneen sax waaye gaxas dem jaam ne ko loolu di maandu ci àdduna. Kon nag xam naa ñu jeexale foofu kàddu yi, Di ñaan bis bi ñuy dëgmal di màggal gi, nga xam ne li nga ci wax rek, 2010 waxoon naa ko, neewoon naa Sëriñ Tuubaa li garanti aw yoonam mooy ñàkk gi ko nit ñi ñàkk rëccu, mooy ku ci dugg rek da nga yëg ak yokkute ci sa bopp, moo tax mu yokk ko. Màggalu Tuubaa gi itam loolu moo ko ci dalli woon, te ku ko defee dee ko gis, mooy loo ci def bu déwénee da nga koy gën a mën, loo ci def nag boo liggéey mu gën laa yomb. Dangay gis ñoo xam ne danañ ko dajale ren ba déwén lañ am lépp ñu mën koo miraasu, te boo liggéey ñu gën ko mën. Kon nag loolu day wane ne ash-shaytaan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha'i. Kon nay ak ñàkk joxe bu doon tee am alal, kon murid duñu amati wërsëg dara, ndax lu ñu yor jox nañ ko seen sëriñ waaye yàqalu leen dara. Kon nag ñu ngi jeexale foofu kàddu yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm.
Non, communication bi nga def ren, ne li ngeen fiy indi, liñ fiy joxee ko ëpp, moom ci loolu laa nekk di wax boobu ba tey, ndax dafa def communication libérée. Non, dafa jot waxtu wi mu ko jotee.
Xam nga li tax ma leeral man boo wet bu dee lu jëm sama jëm man baat bi tukki moom ñaan ma ko Yàlla lu diis ci ma it, waaye damaa gis ne kumpale ci nit ñi daa doon kumpa te naka jekki noonu la demee.